محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Sant Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, di seereen amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere na mooy jaamu bi Yàlla sunu Borom tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla na mu ci moom texe. Ñu ngi ñaanal sunu way dawliya ca barsaq, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, bokk jullit yi, maa ngi seere ne ngën ji li ñu waxtaane mooy téere Yàlla sunu Borom bi. Maa ngi seere ne ngën ji ak njub mooy njubug Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi seere ne li yées ci mbir yi mooy li nga xam ne sos nañ ko ci diine te bokk ci. Bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey daw ay tereem. Bokk jullit yi yu baax yi, tedd yi, góor ñi ak jigéen ñi, yal na Yàlla sunu Borom nangul ñu sunuy jaamu, yal na Yàlla barkeel sunuy jëf, yal na Yàlla boole ci ahlul janna ëllëg sunu wàcc waay yal na aljanna. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci néegam bu tedd bii ngir ñu topp ko, ngir ñu jaamu ko, Yàlla nañu dajale ëllëg yawmal xiyaam ca ñu ànd fa Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam ca gën jaa kawe àjjana. Ginnaaw loolu, bokk jullit yi, Buxaari ak Muslim nettali nañ jële ci Aïchatu radiallahu anha, di soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor bañ naan xanaa moom du dog, waaye léeg-léeg day dëkk di woor ba mujj na xanaa moom mii kat, maanaam da daan woor bañ naan ndax kii moom dootu dog, wala boog léeg-léeg mu jekki-jekki bañ a woor bañ naan xanaa ndax daa bàyyi koor gi. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na musumaa gis yonente bi woor aw weer bam jeex tàkk lu may weeru koor. Daal di wax ne it gisuma yonente bi daan woor ci lu dul weeru koor lu ëpp lim daan woor ci weeru Shaabaan. Maanaam daa wax ne weer wi li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan woor, muskaa woor ci wenn weer lu may weeru koor. Weeru koor moom lépp la daan woor, waaye ginnaaw weeru koor nag weer wi la ëpp lim daan woor. Loolu bokk yi lañ ciy jublu tey, te mooy suñu waxtaanu tey, wane kon ngëneel lu weer wi am, ak it rawatina nag jaamu ci Yàlla, rawatina jaamu Yàlla koor. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla teg sunu kanam, daal di wax ne dee leen jële ci moom ni ngeen may jaamoo, di leen jële ci man, di leen jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen may jaamoo man Yàlla. Loolu moo tax lu ñëw ci xew-xew lislaam dañ ciy xool la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu rek mooy ak jub. Moo tax weer yi bokk li ëpp luñ ciy def ci jaamu Yàlla mooy woor. Koor googu, bokk jullit yi, di lu am solo lool. Am na ku ñuy wax Usaamatu bnu Zayd, nee na dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: man de gisuma ngay woor li ngay woor ci weer wi di weeru baraxlu, gisuma nga di ko woor ci yeneen weer yi ci des. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko weer woowu de nit ñu bari dañ cee sàggan. Di leen baax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne weer woowu nit ñu bari dañ cee sàggan, te mooy diggante Rajab ak Ramadan. Daanaka weer wii ci lay Yàlla di yëkkati suñuy jëf, maanaam jëf yi ñu doon jëf ci at mi yépp, ci weer wii lañ koy war a gaaral suñu Waram tabaraka wa taala. Yonent bi daanaka man nag damaa bëgg bu ñuy gaaral samay jëf sama borom fekk booba damaa woor. Kon bokk jullit yi, loo am solo la lool ci ne woor ci li ci nekk ci ngëneel ci payug sunu borom tabaraka wa taala, waaye li ci nekk ci waajal sa bopp, waajal sa bopp ci gan gu màgg.
Gi nga xam ne mi ngi ñëw ci sunu kanam te muy weeru koor, jàpp naa ne waajal gi ñuy waajal weer wi, njariñ loolu rek waroon naa tax kenn ku ne góorgóorlu waajal sa yaram, waajal sa bakkan ci not ko ci jaamu Yàlla, ci woor. Xam ngeen ne woor moom mooy jaamu Yàlla yi gën a metti ci bakkan. Moo tax ki koy dëkkee ñaare lu ci bari dana mën a moom bakkanam. Ndax bari waa ne ku nit ku bakkanam moom, la ko waral mooy daa bàyyee boppam ak bakkanam. Kon bokki jullit yi, lu am solo la ci weer wi ñu fas yéene ko. Ku mën a woor lépp, alhamdulillah. Lu mu néew néew daal, lu ci waaye mën a donte 10 fan la sax na baax na. Ku mënut loolu sax na nga def ci juróom wala sax lu mu néew néew nag 3 fan moom. Loolu mooy li Imam Malik daan woor, weer wu ne nga def ci 3 fan. Loolu bokki sunu su rafet la, loo xam ne yomb na, yomb na lool, te matal kër yomb na. Bokki jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor benn fan, ku woor benn fan ci yoonu Yàlla, nee na Yàlla dana soril jaam boobu ci bis boobu mu woor, dana ko sorile sawara lu toll ci 70 nawet. Loolu xanaa bokk julli war naa tax moom ku ci munu dara nga barkeelu ci benn fan ngir waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku woor benn fan ci yoonu Yàlla, Yàlla dana soril kanamu waa jooju sawara lu tolloo diiru 70 nawet. Bokk julli, loola Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day soññi aw xeetam te yéene leen ëllëg ñu am yiwu bari woo xamante ne nii lañ doon yaakaar ci Yàlla lépp danañ ko am. Bokk julli di, bokk na ci weer wi liñ ci bëgg mooy tuub. Xam ngeen ne weeru tuub la. At mi liñ ci toggoo man ak yéen ci ay xeeti bakkaar bari na lool. Te xam ne ne weeru koor nag moom weer la woo xam ne képp ku taqi bakkaar, ku bari bakkaar, sa taxawaay ci moom dana des. Moo tax kon nañuy tuubalaat Yàlla suñu Boroom ci mbooleem li ñu yëg ak li ñu yëgut, mbooleem loo xam ne jaar suñu diggante ak moom wala sax mu jaar suñu diggante suñu morom yi jaam, ñu tuub te xam ne Yàlla suñu Boroom nag mooy buur bi nga xam ne mooy at-tawwaab, gaafiru danbi wa qaabili tawb, kooku mooy subhaanahu wa taala. Bokk jullit yi, bis yi ñu toll bisi tuub la, waaye bisi jege jege lu Yàlla la ci lépp loo xam ne mën nga ko. Gaañu baax ña bu yëri daan teewal teru, dañuy tàmbali di woor, waaye dañuy tàmbali jàng Alquran, waaye di jéggalu Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Bokk jullit, nañ xam ne yërmaande Yàlla kat du wàcc ci jaam bi, maanaam Yàlla du taw ay yërmaande lu may jaam bi daa taxaw taxawaay ba tax sunu Borom man kaa yërëm. Ndax kat xam ngeen ne Yàlla nee na sama yërmaande ji ñépp xaj nañ ci, wa rahmati wasiat kulla shay. Waaye nag taxul mu teewul mu ne fa sa aktubuha lilladina yattaquun. Kon ndeke yërmaande Yàlla li muy yaatu yaatu yaatu, soo ko laajut, sàkk woo ko ngir nga am ko, dana jafe lool. Moo tax kon mbokk jullit, weeru yërmaande la, nañu sàkk sunu Borom mi nga xam ne mooy yërëme, ginnaaw bu mu ñu jéggalee ba noppi, ñu ñaan ko mu yërëm ñu. Tu ko am yërmaande Yàlla rek am la nga bëgg. Mbokk jullit yi, ku yeewu dëgg mooy kan? Ñu ne mooy koo xam ne xam na tedd ngay jamonoom. Ku yeewu dëgg mooy koo xam ne xam na tedd ngay jamonoom. Mbokk jullit yi, na ngeen xam ne dund gi suba, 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 suba mën naa jeex. La ilaha illallah, wallahi alazim, sama dund gi suba, suba, suba mën naa jeex. Te li ma dal ñi toog ñu fi ñépp mën na noonu la leen dale. Kenn ku ne sa dund mën naa xëy xëy suba jeex. Kon boo desee lu mu néew néew, ñu naan la góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci tuubal Yàlla, góorgóorlu ci lu lay may noflaayu ëllëg. Wallahi mbokk yi, kooku xelu dëgg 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 booy ko xam. Ndax lan mooy bu dund gi jeexee rek lépp jeex. Dund bu jeexee lépp jeex. Moo tax saa bu jamono ji agsee dañuy fàttali nit ki boppam, mu delluwaat xelam, xool xéewal gi ko Yàlla defal, bàyyi la fi ren ba déwén. Nga xool ñaata say morom, ñaata nga suul, ñaata say morom nga suul ci ay góor ak jigéen, ay mag ay ndaw. Yàlla bàyyi la fi yow kenn defagu la dara, nga dese xel, dese kàttan. Bokki jullit, nañ góorgóorlu njëkk ñu naan ay waay Yàlla sama Borom. Yàlla nee na gaa ñi nekk barzaq, boo leen laajee dañ naan ay waay Yàlla suñu Borom, bàyyi waa ñu indi man àdduna. Rabbi irji'uni, nu mu koy waxaati, hatta idha jaa ahadahumul mawt qaala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Yàlla nee na nit ki am na ñoo xam ne bi bëgg faatu, Nan Yàlla, Yàlla bàyyi ma rek ma delluwaat àdduna, walaay boo ma fa bàyyiwaat, bu ma demaatee danaa def lu baax. La'alli a'malu saalihan fii maa tarak, la ma bàyyi woon te mooy jàmm ña nga ma joxoon, kàttan gee, xel meeg lépp nga ma joxoon, danaa ci def lu baax, bàyyi ma rek ma delluwaat. Suñu Borom ne ko: kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Da ngay wax rek. Ñaata yoon lañ la waar ca minbar ya? Ñaata yoon lañ la waar ngay dégg waaraate yi, am kattan, am xel, am jàmm, faale woo ña doon wax, ba dee ñëw nga naan Yàlla bàyyi ma. Ah, kalla. Bokk julli, loolu nag julli bu ne war na kaa war ci diggam ak boromam. Nañ góorgóorlu ci xam ne li ñu des ci ay bis wala ci ay weer wala ci ay at, lu mën a toll, nañ ko jeexal ci li neex Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Allahumma la tada' lana danban illa gafarta wala hamman illa farajta.
Yoru bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal. Nee naa xéewal foofu la fekk baax. Xelkom xéewal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def 5 ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde, waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy siti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéegu wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi: Mbàkke Bawol la, tableau caabi, en face rajo Bawol Média, ci kër maire Awa Saw. Beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba, moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat bi. Boo ñëwee ba ci miir bu weex bi, foo laaj ca place su Xelkom xéewal, daañu la ko wan. Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobile gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg, dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaxim.
Ak Seydina Ousmane Sourang, boroom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la.